Monsieur le président assemblée, monsieur le premier ministre, mboolem député, maa ngi leen di nuyu bu baax. Di wax monsieur le premier ministre, rupture am na Sénégal, parce que c'est la première fois ma gis déclaration politique générale ka koy def sol grand mbubb. Maa ngi la ciy gërëm bu baax. C'est la première fois itam, c'est la première fois ma gis ñuy def déclaration politique générale ñu ne nañ ko dagg dem julli ji. Loolu tamit ñu ngi la ciy gërëm. Di la gërëm tamit ci dundalaat gi nga dundal Caaroy 44. Loolu tamit képp kuy der gu ñuul mi ngi la ciy gërëm. Mais nag di la sant tamit ci jël gi nga jël Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul màggal ko bañ koy jàngalee ci école yi. Loolu tamit ñoo ngi la ciy gërëm. Di wax nag Pastef les patriotes, seen waa ji du cuune. Sénégalais, sénégalaise, seen premier ministre bii du come. Parce que nag discours am bi mu ko waxee ba léegi, opposant bu ma xool yaa ngi nelaw fi nga toog, parce que nag seen yalwaan daa këpp. Ndax discours boo xam ne wax dëgg Yàlla laal na fépp, ci xam-xam rek la ko teg. Kon am nañ yaakaar bu baax. Dina wuute lool nag ak le 3 février 2003, Idrissa Seck defoon na fii déclaration politique générale di wax ba timis. Liñ jàppoon ci waxam mooy dinaa jàppale góorgóorlu xeex njublang, teguñu ci dara ñu jàpp ko ci njublang. Kii nag bu soobee Yàlla dana wuuteeg moom, ndax damay wax ne làmmiñ wu dul fen, cër yu dul mooy, xel mu sell mu dul gaaw a juum moo ciy sax. Te suñu référentiel bi ñu am ci di guy nga xam ne mooy vision prospective bu 2050, kenn mësul gis kuy jaay matt ñu ne mattum guy lay jaay. Kenn mësul gis ku tëdd ci lal ñu ne lalub guy la tëdd wala buntub guy. Guy moom suñ borom da koo seppi ci garab yi def ko garab dong la mën a doon. Kon suñ projet bii àgg rek la mën a def ak réussir, mënut a def leneen, incha Allahu taala. Di la ñëw nag di wax ci situation entreprise yi nekk Sénégal, muy entreprise locaux yi. Ku ne xam na ne entreprise nationale internationale yi dañuy ñëw Sénégal ubbi fi entreprise ba noppi di leb FONGIP, te loolu vraiment jaaduwut. Lat Joor daana wax gandu tabax, waaye damay wax ne gandu leb. Loolu moom économie patriotique bi nga wax léegi, patriotique économie bi nga wax vraiment dàqonte na ak fonds yi état yor ñu koy lebal ay entreprise étranger. Loolu moom na dakk. Problème mu sous-traitance tamit dafa am, muy jël ab entreprise étranger ñëw sous-traité leen ba pare daw ak xaalis ba nañuy fay entreprise nationale yi ci source ba. Développement durable, gaz am na Sénégal te am na ay doomu Sénégal yoo xam ne mën nañ jël auto essence, même pas 2 heures de temps ñu monté ci benn appareil muy dawee gaz. Def nañ benn station sax fii ci Bargny. Jàpp naa ne ñooñu ku leen jàppale danañ mën a tijji ay station yu bari, te fooy dem 30 000, boo amee 10 000 francs da nga dem. Mën nañ ko ci dëkk village yi, mën ko ci lu mel ne ay courant tamit mën nañ ko ci utiliser. Vraiment loolu bëggoon naa nga jàppale doomu Sénégal yooyu, parce que dinañu dimbali environnement bi bu oto yëpp di dawee gaz, parce que gaz bi moo gën a moyen 60 %. Bu dee courant tamit moo gën a moyen 60 %. Donc suñ ko dee def, yaakaar naa ne pollution bi dina normal, te loolu dafay am résultat ci développement durable. Su loolu jàllee nag, baykat yi ak dëkki kaw yi muy Kajoor ak Bawal ak Siin ak Saalum yaakaar nañ la lool ci li leen të depuis 1960 ba léegi muy aw yoon wuñ jaar. Maa ngi lay ñaan ni ngay mayee courant yaag Saint Michel dëkki village yi, na nga mayee noonu ay yoon dëkki village yi. Ambulant maan yi ak jakarta maan yi nee na seen mbir ba ñu ko réglé, waaye na ànd ak yërmande ak ndànk-ndànk. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf honorable.